Ci ndigalal Sëriñ Malick Fall, mu rot jaar ci Cheikh Mouhamadul Moustapha, mu jaar ci ñun, mu ne nañu lim daayira yi dajee fii ci barab bu tedd bu sell bii, te ñi fi ñëw ak tawfiix rekk lañ fi wuti si, waaye Yàlla nañ ko fi jëlee ci barkeeb Alxuraanul Karim. Ñu jiital waa daayira Mafatihul Bichri Touba Gendike yi, Sëriñ Madoune Seck. Depuis bañ déparé ba léegi, sëriñ bi ñun ñoo ànd ak moom ak liggéey bi. Mu bëgg na nga xaasal ko, ñaanal ko. Soxnaam dafa nekk gin Kaolack, nekk ci mbiram jigéen, ñu fasal ko, ñaanal ko mu am tawfiix. 2 fan yi la tardé, waaye dafa ne woon tëcc gi moom foo mu fekkee ko. Waaw, yal na Yàlla defal ko jàmm ak xéewal. Ak waa daayira Kër Sakumba ci njiital Alhaaji Guèye, depuis bañ déparé ba léegi ñoom ñooy ànd liggéey bi ak rakkam Jimba Guèye. Bañ déparé ba léegi ñooy ànd liggéey bi, te taw fi rek lañ fi wut si ak liggéey boo xam ne Serigne Touba moo ko fi joxe, muy Cheikh Mahamadul Mountakha, mu jox ko Serigne Malick mii. Kon ñu ngi leen di ameel cant ak ngërëm. Loolu sëñ Moustapha moo leen koy defal. Ak waa daayira Gàppaax ci njiital sëñ Amadou Diop. Lii de tànk Gàppaax sori na, jógee nañ Gàppaax ba fii ngir liggéey boo xam ne seen maam yi ak seen baay ak suñu maam yi ñoo ko bokkoon, ñu ñëw di feddali kóllëre gi. Yàlla nañ ko ànd ba aljanna. Ak waa daayira sanc Mamat Jogo ci njiital Baay Amat Fall, depuis bañ déparé ba léegi ñoom ñoo ànd liggéey bi te ñoo bokk daayira bi. Kon yàlla na Yàlla defal leen tawfiq ak taysiir. Ak waa daayira Kër Abdou Hane ci njiital Serigne Moussa Mbaye, ñoom it ñu ngi ci liggéey bi saa su ne, heure bu ne ñu ngi bàyyi lu mu tàng tàng, ñu bàyyi lépp ñëw ci liggéey bi. Ak waa daayira sanc Amat Fall ci njiital Baye Ndaw. Kon bu fi Baye Ndaw nekkee, lu mu tudd Awa Fall, waaye moo soxna Awa ñoo ànd, ñu bokk daayira bi. Kon Baye Ndaw mii kilifa gi lañ fi la ñuy tudd, mu yóbbaale ñi mu àndal ñëpp ak Cheikh Fall bi fi jaaroon fan yi. Kon yal na Yàlla defal leen tawfiq ak taysiir. Ak waa daayira Cubeen ci njiital Abdoulaye Ndaw, mu ànd ak Amadou Diop ak ñeneen ñi mu àndal ñëw teewe si tëjtal yi. Yàlla nañ fi jëlee yokkute ak xéewal ak tawfiix. Ak waa daayira Kuwaare Baaba ci njiital Abdoulaye Seck, ñëw na fi ay yoon moom it ànd ak waa Kuwaare, ñu bëri ñu dëkk Kuwaare ñu ngi fi ànd ak moom. Yàlla nañ fi jëlee tawfiix. Sëñ Abdou Samad, sëriñ Baye sëriñ Bana Seck, gis nañ ko fi ci jotaay bi. Kon yàlla na Yàlla def tawfiix ak taysiir. Ak waa daayira Kër Maba Hawa ci njiital sëriñ Mbay Njaay, moom it ñëw na ci jotaay bi, mu ngi ci biir di taalibu Sëriñ Tuubaa akkan. Waaw, Kër Maba ak Touba Fall moom benn la. Ak waa daayira Caameen Sanc ci njiital soxna meer Ñang, saa su ne lu mu tàng-tàng mu dox ñëw, dox delluwaat. Ak waa daayira Kër Dee Sadio, ñi ngi ci biir ñoom it ñëpp. Ñoom bañ na nga waa Touba daa daayira Saalihiina bu Touba Fall fi lañ tibbee seen bopp, te seen lépp sëñ Moustapha mi moo ko yore. Ñi ngi ci liggéey bi. Ak suñu mbokk pël bu dëkk fële, Amadou Ba, ci tool yi la dëkk, yore ay nag fii, waaye bët bu set mu ñëw teewe si. Mooy pël ba toog sàmm la, waaye saa su julee tàkkusaan fii lay julee tàkkusaan, ñëw teewe jotaay bi ba mu mat, mu doog a ñibbi. Yàlla na ko Yàlla defal ak yokkute ak tawfiix. Kon képp kuñ tudd rek, suñu matadi la ak suñ ñàkk a gis la, waaye jëpp lañ tudd, góor ñi ak jigéen ñi. Waa daayira Njaañ Lege bi teew nañ fi. Ablaye Tall nee na waa daayira Njaañ Lege bi teew nañ fi. Ak waa Kër Gallo, saa su ne ñu ngi fiy teew ñoom it. Ak waa Caamen Sañ ci Cubeen, dëkk yëpp daal ñu ngi teew. Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm, defal ñu tawfiq ak taysiir. Ñu amee su cant ko boobu, cant boo xam ne nag sëñ Moustapha mi lañ koy cant, moom lañ yëkkati teg ko ci liggéey bi, waaye dafa jël lépp tasaare ko ci xale yi dëkk bi. Ku ne mu ne la yaay def lii, yaay def lii, yaay def lii. Moom lu ñëw ne ko nangam lañ def, mu ne loolu rafet na. Kon ñu ngi koy ñaanal sama borom, liggéey bii ñu jox ko, Yàlla bu mu ci rus, Yàlla bu mu ci rus ci barke Alxuraanul Karim, ndax yaatal na ci ñëpp. Di sant bu baax a baax nag, saa su sëñ Moutala Kane di jàng, daayira bi Amar Joo amee, ñi ngi tasaare xasaay bi. Bët bu set danañ fi jàng 10 wakaana xaqan, dal di jàng fi Nuuru Daaray ni ak beneen bi nu tuddati Mafaatihul Bisri, yëpp danañ ko jàng ci bés bi. Saa bu Moutala Kane di jàng, balaa pare danañ ko jàng, tëj ko, bu paree tëj ñaan. Sëñ Mourtala Kane nag, yàlla na Yàlla defal la tawfiix, defal la taysiir, defal la saadatu daaray ni ci barkeb Sëriñ Tuuba. Kon sëñ Moustapha, ñu wàcce kàddu yi foofu, jox kilifa yi.
Di leen siyaar nag, di yëkkati suñu siyaar di ko teg ci loxol sang bu tedd bi nga xam ne mooy xalifa gi, sëñ Malick Fall, di ko siyaar bu baax a baax, di sàkku ci moom ay ñaan, di ci teg sëñ Moustapha mi ak mboolem dëkk bi ba ñu kenn.
Wax dëgg Yàlla, sëñ Muntaxa mi ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, tawféex la. Liggéeyam am na ci pas-pas bu baax, ñun sawar nañ ci lool ci ñëw fii, ndax tawféex rek lañ fi jëlee. Touba Fall nag di dëkk boo xam ne, wax dëgg Yàlla, ñun Saalum dañ leen di bëggee, ndax njëriñ lii, xam nañ fu mu dalee de, waaye xamuñ fu mu xem, ndax ñëw fii ci fulk bi di fi teewlu. Wax dëgg Yàlla, saa yu ñu duggee fii rek dafa mel ni ñun ñu ngi àjjana. Suñu coonoog lépp loo xam ne nii mi ngi ñun rek jeex na, yëguñ sax ne dootuñu yëg sax ne ñu ngi koor. Loolu nag wax dëgg Yàlla di ko def tawfeex rek la. Te fii moom dëkkab Sëñ Tuubaa la, ku ne xam na ko. Man nag awma ci sago, ndax damaa ñëw bàyyeekoo fële dëkk sama sëriñ, ñëw tëdd di dallu. Bi may dalloo ñu tegal ma bande bi ma di ko déglu. Loolu tax mënu maa ñàkk a ñëw, ndax dañ maa tegal bande bi ma di ko déglu. Loolu nag Sëñ Tuubaa la. Kon maa ngi sant bu baax, di gërëm, di leen jotal sant sunu daayira bi bu baax a baax. Am nañ ci yéen cofeel, wax dëgg Yàlla, te it am nañ ci yéen mbégte bu baax, am nañ ci yéen yaakaar, te it ñoo ngi sàkku ci yéen ay ñaan bu baax a baax. Touba Fall moom fii ci Saloum moom ñu ngi leen di bëgg bu baax a baax, di sant bu baax, di gërëm. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, macha Allah.
Bismillah.